Ñu ngi nuyu di leen jaajëfal, di leen ñaanal Yàlla te di sàkku seen ñaan bu baax. Covid 19 ab international sénégalais bi di Sadio Mané nekk ci championnat bi Premier League sa Angleterre, moom nag dañ di ko testé coronavirus bu positif. Moom nag Sadio Mané du mën a bokk ci joŋante bii di ñëw mu war a dox ci diggante Sénégal ak Maroc, mu war a am le 9 octobre bii di dikk. Moom nag xibaar boobu ñu ngi ko jëlee ci leen jàmm ci Paradise Info. Ci tukki nemmeeku bi nga xamante ni jëriñ ji yoolu wàllu ndox mi di Serigne Mbaye Thiam doon na ko amal ngir wàccaayu màggal gi. Bi ko journaliste yi laajee na ko noo gisee ñàkkum ndox mi am ci Touba, moom ministre bi lim leen tontu moo yëgul ne Touba ñàkk na ndox ci màggal gi. Yem ak jamono ji nga xamante ni carte yu bari bëree bëree bëri ci Touba ñu ngi ñàkk ndox lool, sonn ci lool ci gox yi mel ni Ndaamaatu ak yeneen i gox yu bëree bëri. Kon ñu mën ci déggee ne ñii rek seen liggéey des na bu baax a baax a baax. Jërë ngeen jëf. Te moom nag xamal na leen ne incha Allah dina am forage yi nga xamante ni dañ leen préparé bañ mën a jox lu toll ci 1 million ci doomu aadama ci ndox. Jërë ngeen jëf ci beneen nouvelle vidéo incha Allah.